Boppam, parce que du moom lañ doon xaar comme leader, nekk woon leader bi. Loolu day doon loo xamante ni tamit da koy topp, mais mën na ko dépasser très rapidement, te daf ko war a dépasser. Bu ko dépasser wul, dafay doon loo xamante ni mën na wàññi lu bari ci moom en tant que chef de l'État.
Ok, alors balaa ñuy terminer ak chapitre gàmmu gi ak yonent bi, ndax am na loo xamante ni bëgg nañ la ko ci laaj, nga wax ñu ci sa xalaat. Dafa am xew-xew gu am récemment, muy les victimes du pouvoir de Macky Sall diggante 2021 ak 2024, ci événement yi fi xew. Fan yi dañoo génn def ay sorties médiatiques, dem ba def marche. Vraiment ñaawlu nañ nouveau régime bi ni muy gérer seen dossier, ndax jàpp nañ ni ya dafa yéex daal, lenteur am na ci, ba interpellé nañ ci Jomaay. Waaye bi xew-xew bi amee, gis nañ réeroo gi am ñoom seen biir, ba ñenn ñi jàppante nañ ci. Waaye bi marche bi jotee tamit, am na ñu ci demul, waaye am na ñu ci joxe seen gis-gis. Mu mel ni daal xaw nañu fustiger marche beeg yooyu noonu. Ki ma ciy bëgg a tudd mooy Cheikh Bara Ndiaye. Ba fa moom fi mu ne nii sax dañ ko 72 heures ngir kàddu yi mu yëkkati jëmale ko ci ñoom ci seen marche bi. Sa njàngat d'abord ci ñoom seen dossier wi ak li ñuy dund ak li ñu jàpp ni vraiment bëgg nañ mu leer ci seen dossier, ndax bëgg nañ xam fu wànnent di mu jékki gëtam. Waaye Cheikh Bara, ni mu fi sujet ñoom seen démarche ak xalaat yi nga xamante ni génne na ko jëmale ko ci ñoom, ba loolu warulul ko ci 72 heures goo xamante ni tàngoon na trop fan yi ci toile bi jëm ci ndoddam. Lan moo ci sa njàngat?
Waaw, da ngay am ñeewantal d'abord ci victimes yi. Benn dossier la boo xamante ni bu metti la pour Sénégal, parce que ñun la suñu biir am na ñu fi faatu, ñëpp xam nañ ko, am na ñu ci loru, am na ñu ci ñàkk seen commerce. Bon, ñoom bu ñu jàppee ne dafa yéex ñu manifester, autoriser nañ manifestation bi, amul problème. Mais li ci ëpp, xaalis la ñuy laaj, xaalis lañ bëgg ak changer seen condition. Xaalis boobu nan la ñuy def ba jot si ak naka la ñuy def ba giifal leen? Loolu am na loo xamante ni seen formation politique bii di Pastef moo ko war a lijjanti, yëfam la. Li nga xamante ni moo si wàllu état bi moom mooy justice. Bon, justice nag challenge la bu bees boo xamante ni mu ngi ci kawam, boo xam dafa ko war a relever en toute responsabilité. War na xool ni nga xamante ni noonu lay defee procès yi, ku si nekk mu teg sa loos li nga xamante ni moom nga yellool, mais sans pression. Saa yu ma siy wax, dafay doon loo xamante ni da ngay am ñeewantal ci ñi ci loru, mais aussi il faut que ñu dem ci ak responsabilité. Du nit ki moom mooy déterminer kii mooy martyr, kii du martyr, kii mooy victime, kii du victime. Da ngay solliciter, wax say aspiration, ok, def marche, def leneen, mais après ñu bàyyi yoon mu doxal. Bu yoon doxalee, après ñu gis résultat yi, parce que Sénégal foog mu jóge fii, saa yu ñu amee présidentielle, am ñu ci ñàkk seen bakkan, am ñu ci ñàkk seen commerce, am ñu ci jëlee ay laago. Loolu pour mu jógee fii, il faut que ñu vider lii, vider ko nag en toute responsabilité, loo xamante ni ñëpp dañ ciy d'accord. Am na ñu amoon situation yu gën a douloureuse. Guinée la fa xewoon 28 septembre ou xaw ma ban mois lay wax, da ko dama koy wax de mémoire. La fa xewoon ci seen stade ba ak metti woon na, mais am na procès public ak yu ni mel, am na nuñ koy jéem a gérer. Guinée la. Boo demee Rwanda moo gënoon difficile, nga dem Afrique du Sud moo gënoon difficile. Ñun am nañ suñu bos, te du 2024 rek lañ ko am, amoon nañ ko 2012, amoon nañ ko yeneen année. Léegi naka lañ koy dépasser? Il faut que ñu def ko ak dal, mais li ëpp solo mooy lii di institution bii di justice, bu ci génnee, mu génn ci renforcer wu, mais pas mu génn ci ñu affaiblir ko. Mu génn ci renforcer wu moom mooy mu doxalee ci doxalin boo xamante ni ñëpp dañ koy naw, moo xam yow arrangé na wala arrangé wu la verdict yi, mais di nga respecter li mu def. Mu génn ci mu affaibliru moom mooy mu def ko sous pression wala mu def ci wane ci faiblesse Ba def justice des vainqueurs wala yu ni mel. Loolu mooy gën a metti ci Sénégal que ñu nëpp nëppal affaire yi. Donc nëpp nëppal baaxul, mais tam boo ci dem, dem ci ak maandute ak courage. Dossier bu épineux la, bu compliqué ci ñëpp.
Cheikh Bara dund ci 72 heures.
Bon ben.
Et ce phénomène de 72 heures boo xamante ni depuis un certain temps dafa xew.
Waxoon naa si fii. Et du moom rek moo ko dund. Et comme ñoom seen biir dañ koy defante. Voilà, donc 72 heures du doon loo xamante nit ku normal war nga si mën a ànd, parce que loo xamante ni da ngay ñëw rek nit ki nga teg ko, wax si moom lépp loo xam lu bon, loo xamul lu bon nga sos. Loolu gëw ma ne am na benn moral ci àdduna bi bu ànd ak loolu, wala diine wala jikko. Xëy na am na, mais man gisuma loolu. Nitewul daal ak kuñ ko mënti def. Léegi le fait que tak ñuy commencer di ko defante seen biir mooy wane ne attention, lan ngeen bëgg a def, parce que Pastef ak ay militants am dafa am loo xam ne dolli nañ ko ci politique bu Sénégal, muy lu am solo, muy wane ne man damay def politique, mais dama bëgg sama réew, bëgg sama leader, damay jël ci sama poche di joxe parti bi. Bu parti bi wootee, damay bàyyi sama liggéey, ma taxaw pour ñu accéder au pouvoir. Loolu lu am solo la, mais da nga koy def pour lan? Pour sa réew wala pour yow nga positionné wu pour laaj sa wàll ci gâteau bi? Feeñ na ni am na ñoo xamante ni defuñu ko woon pour Sénégal, dañ ko defoon pour seen bopp kese. Donc loolu day gën di feeñ ci kàddu yi, ci positionnement yi, di gën di feeñ tamit ci xeexoo yi ñuy xeexoo seen biir. Loolu nag, ñi yore pouvoir bi tey, ñoom ñoo am obligation régler loolu noonu. War ñu ko bàyyi mu jéggi dayo, war ñu ko bàyyi mu ëpp loxo. Bu ñuy def politique seen biir, ñu def ko, mais am na loo xamante ni askan wi seen yoon nekku ci. Xeexoo bi, saa yoo ko déggee, intérêt moo taxaw, problème mu xaalis la ak problème poste ak yu ni mel, mais du problème mu Sénégal bu war a dem ci kanam wala lu war a yokk ci askan wi. Bara, il en fait les frais comme ñeneen ni ñu defee les frais. Am na 72 heures yoo xamante ni bi mu fi amee, moom kontaanoon na ci lool. Tey nag moom moo teggi natt bi.
Ok, alors ñu jeexalee, bu dee awma lu ma fàtte, ak li nga xamante ni nag bëggoon nañ la ko laaj, nga wax ñu ci sa njàngat, ndax ñu ngi ci Rabiul Awal, wolof naan ko gàmm. Weer wi doon weer wu symbolique ci 12 weer yi am ci at mi, ndax defe naa ci ñun ñi gëm doon jullit, doon musulman, ca la ngën gi mindeef, le meilleur des hommes, la meilleure créature mi Yàlla bind, ñu koy wax Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moom Amina ak Abdullah. Defe naa Maodo day wax ci xilaas sax nuuru Abdullahi see ba taxaasim Abdul Manaaf xusee kilaab, nu mu koy toppee ci juddu gi ba ci àddinaan.
Macha Allah.
Ndax bu nu àggee ci àddinaan fa la ñuy taxaw. Waaye jàll na ba ci sunu maam Ibrahim. Boo toppee généalogie am. Waaw, defe naa ngën gi mindeef googu lañ la bëgg a laaj. Ndax ñu ngi jëm ëllëg incha Allah, suba jeudi ci guddi gi, ñu war a commémorer, célébrer naissance am. Y a tout un débat là-dessus, ah, ndax am na ñu ko bañ. Di ñu ci wax sa gis-gis. Waaye ñi ko nangu yi tamit, célébration, célébrer maanaam màggal gu juddug yonent bi muy di anniversaire, lan lañ ci mën a jëlee comme njëriñ? Ndax ku ne xam na ni moom la ñu Yàlla joxoñ comme modèle, laxat kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Ak fi jamono toll tey, ndax ñun ñu ngi référé wu ak di ko jël comme boussole, comme repère ci sunu quotidien? Ndax defe naa moom la Yàlla tàgg ci ngën gi jikko, wa innaka la ala xuluqin azim. Ak fi jamono toll, axiru zaman, ci tàmbale ko ci sama jëmm ji ci doy waar. Doonu fekk fi nu war a ne, du nu dugg ci lu ñu war a dugg, du nu wax lu nu war a wax,